Laay dox. Djiby Ndiaye, bismillah.
Aïssata, d'abord si affaire entreprise yi nga xam ni ba Pastef toggee ba léegi, da nga sentir ni le monde des affaires
est en ébullition.
Dafa nekk en ébullition, nekk si situation yu compliquée. La plupart des Sénégalais yu doon investir, di dugal seen xaalis, di jël ay risques, di recruter ay nit, di créer emploi, dañu nekk en difficulté d'abord.
Dëgg la.
Difficulté yooyu ñu nekk, boo ko xoolee, du caaginu seen tayal wala seen ñàkk farlu wala seen bañ liggéey. Déedéet, état ba leen waroon jàppale moo leen jàppale wul.
Dëgg la.
Di leen couper l'herbe sous les pieds. Ñoom Pastef, ba ñu toog ak léegi, boo xoolee la dernière fois, malheureusement affaire bi dañ ko voté mu jàll. Sénégalais yi bàyyiwuñ ci xel. Budget bu bees bii ñu dugal, voté ko, y a une baisse de recette de plus de 839 milliards. Daanaka jege milliards, waaw.
Ah bon? Très grave, très grave.
Baisse de recette 839 milliards bi, li ko indi du dara lu dul impôt yu entreprise yi doon fay dafa baissé. Entreprise dañu am ay problème, port am ay problème, lépp loo xam ne Sénégal da ko doon jokkalante ak di ko jëndalante, maanaam affaire échange extérieur yeeg importation yi baissé. Yaa may comprendre?
Bu baax.
Réew mi nekk dans de quasi récession.
Lamine, xoolal.
Lu ci bëre taxaw économiquement.
Dëgg la.
Léegi loolu lan moo koy justifier? Situation bii ñu dugal entreprise da cee bokk. Mooy maanaam des entreprises yi nga xam ni tey boo xoolee ña leen téye woon doon ko doxal, ñu ci ëpp tey am nañu des dossiers judiciaires yoo xam ne commencé na leen topp. Chômage bi di gën a gonflé wu. 20,3 % grimpé selon 20,1 % selon l'ARMP. Wane ni boo amee chômage bu yokku, forcément lañ doon cotiser au niveau de l'IPRES wala du trésor wala ñu leen doon dagg en terme d'impôt day baissé. État bi am problème impôt, impôt yi baissé, charge sociale yi gën a wàcc, gën a am problème, nit ñi mëntuñu fay. Réew mi nekk dans des difficultés économiques sans précédent. Loolu la état bi taxaw ba déclarer ni état bi mi ngi en En même temps, boo déclarer ruine, si période bi ngay déclarer ruine, yaa ngi ruiner ñi nga xam ne ñooy tax doo nekk en ruine, muy les chefs d'entreprise.
Enfin, waaw.
Moo dal Farba Ngom, moo dal Tahirou Sarr, moo dal Samuel Sarr, moo nar a dal kii ñu woo doomu
Entre parenthèses, pour information, xam nga man du ma yor seen communication, waaye gis naa ne ndekete depuis sànq, xam naa en réponse et en préparation semaine bii di ñëw, ngeen jàpp lu jeeg bi wax, ce sera très juridique hein, parce que démb ba Farba, offensive Farba bi, xam naa def na effet, laal na leen.
doomu
Sànq ba léegi, depuis ce matin, jël nañu seen jury d'accueil yeeg seen avocat yoo yeeg ñoom ñëpp.
Gis naa sax l'ancien chômeur.
Gis naa kan?
Ngouda Mboup.
Gis naa ko. Gis naa Moom tey na lu diis.
tamit na ci dara léegi.
Gis naa tata rakk ji tamit, gis naa tata Mimi maa nga fa xam tata Mimi moom maa détaillé dafa tabar fa kàllaa fu nuy yàqee gor rek, tata Mimi.
Elle est championne.
Ma nga toog moom, elle est championne de ça.
Yàq gor.
Moom dëgg-dëgg. Te xam nga ne ku ne xam na ne tata Mimi, Farba waxoon na ko fi ay baax baax. Léegi nag mu ne xam naa occasion ngi nii, xaaral ma buruxlu profité ñëw. Moom tata Mimi ne ma daal fa tabar fa kàlla daal. Yaa na Yàlla sunu borom bi.
Bloqué.
Waaw, moom daal fa tabar fa kàlla naa lépp kenn mun koo wax. Waaw, tata Mimi daal mi ngi noonu, Yàlla toppee ko dara, ma nga toog nekk seen jigéen. Ñoom nag ña ngay relais yow. Gis naa sama xarit, sama frère maître Bamba Cissé moo bi baal ba. ña nga toog Loolu fi mu nii ñoom xam nañu defa ña nga toog fi mu ci seen jataay boobu, seen chaîne boobu di ko diffuser pour mouton yi nekk ci sunu live bi di ñu yàqal.
Moo xew léegi.
Yéen a nga rate fee mbir. Waaw, dem leen
Dem leen, procès bi ibbi na fële.
Waaw, procès bi.
Ah, ñoom dañuy point de presse.
Ñii point de Ñoom kay procès la ñuy def nii ñoom.
Procès la, non, procès. Procès anticipé.
Anticipé fi mu ne nii, moo tax heureusement seen mouton yaa ñoo leen di seetaan. Donc vous les moutons yi nga xam ne yéen a nekk fii ci sunu live bi di ko signalé sànq ba léegi, live baa ngi dem ak dikk. Ma yëgal leen rek ne de l'autre côté seen télé boobu ña nga fa.
Lii yëpp pour Farba rek.
Waaw, pour Farba. Ah, Farba nag c'est du lourd.
Moo politisé affaire.
Moo politisé te Donc fi mu ne
te dañ bàyyi yoon def liggéeyam rek.
Parce que lii
les moutons de kii, moutons yi, dem leen ngeen seetaani.
Yoon tardé.
Seen avocat yaa ngi fee di wax, ñi ngi ña nga fa nekk di jéem a expliquer procédure Farba bi ak tamit yi war a ñëw. Fi mu ne nii loolu nag Farba am na ndam ndax Lat Diop amul woon loolu.
Ah, Farba.
Waaw, Lat moom dëgg, Farba moom Ah, moo tax Farba keroog nee na je dérange.
sarax de.
Wane na ko ndax fi mu ne nii ponkal la.
Te Farba am ay alliés yoo xam ne dañoo ñëw sotle ko.
Sotle ko ñu gën a gratuit. Farba Farba ñu fi Farba fi ñu toll nii, ñu bëri ñu mel ne sama genre gii, ñu nañoo ñëw rek pour tuxlu ci bëri ndaxte Waaye Farba nag ndekete yoo, Farba ndekete Farba chef d'état la, homologue Bassirou Diomaye Faye la, ndaxte la ñu am lépp ci juriste Ña nga toog fee di direct soo ba léegi, depuis 10 heures ñu ngi direct d'expliquer, di justifier.
ko gratuit mbir Gaa yi ñëw rek.
Kon xam nga kon mbir mi ñor na leen, xam nañu tam ne Farba offensive, Farba baax na.
Ak avocat yi démb.
Avocat démb, ndax ñi génn démb.
Ëpp nañ. Damaa ne damaa xam ne man mii nga xam maa gën a nul ci société. Li ma teg ñoom mënuñu koo.
Déedéet, Abdou Nguer.
Ndax Trésor daal, li ma leen wax moom, nit mun tag musuma gis ko gàddu.
Moom laa la wax, moo damay la Abdou Nguer lu yëngu lu ne la ko yëngal.
Ku gàddu saako ñu duyal ko ko. Loolu am fenn.
Démb. La xew démb ak Farba offensive bu mu def moo tax tey jii usu daal di jël juste ne leen allez-y, songre, allez songe, attaqué, choupla choupla, depuis 10 heures ñu ngi fa. Kon mouton yi maa leen baaxee loolu rek, ngeen bàyyi sama live ndànk dem dooleel seen ñoñ ñaa ngi fële jibi àggale.
Voilà, donc ma doon wax ci baisse de recette bi ñu enregistré. Bi nga xam ne Sénégalais yi bëri échappé na leen. Te malheureusement niñ ci waroon communiquer ba Sénégalais yi yëg ko, ñoo ko tey dugal le projet de loi. Jàllale ko.